Sama baat bii la ñuy jël dugal baatu Marème Faye ci biir. Marème di wax li may wax nii, ñu ne Marème Faye ngay wax lii, ma ngay wax musiba bi Coura di wax, te du benn dëgg. Dañu aay nañ ñu bàyyi Sénégal, xamuñu lii. Bu njëkk ba boo génnee saaga, papa jàmbur moo lay dóor wala magu jàmbur moo lay dóor, sa yaay du ci wax dara. Mais léegi Sénégal, koo waxal mu saaga la, koo waxal. Man lañ njëkkee saaga yi, man lañ njëkk a saaga, mag Macky Sall maa njëkk a jëngu saaga yi. Dañu saaga Macky Sall ma Mais yow gon dama ñoom xam nañ ma waa Pastef.
di dóor la.
Non, dañ ñëw ñii de waa Pastef man la ñuy waatee. Jigéen ñi faa nañ ma, góor ñi faa nañ ma. Ñoom non, xam nañ gon bi, gis nañ ma may tiire, xam nañ dama dof, xam nañ yaay ma crazy woman.
Mais tamit ki àndoon ak ministre de la jeunesse tamit, est-ce que li mu wax war na ko wax tamit ne day taal kër Sonko bu manifestation amate, day taal kër Sonko, loolu tamit est-ce que war na?
Waaye yow, kër Maître El Hadji Diouf bi ñu taal daf la bettu la woon.
Mais non, tata bokkul, Sonko futur président.
Mais yow ma mais Maître El Hadji Diouf moo gën a tekki Sonko ci réew mi. Nekk na ministre, nekk na député, nekk na ministre, te avocat la, am partem. Mais Sonko moom Sonko du dara, du futur président. Yow Sénégal, yow.
Gis nga mbooloo Sonko nga ne.
Mais Ablaye Wade ko ëppoon mbooloo temps soppi. Ñun ñi ñëpp dañ doon daw di ci topp xale yi sa soppi. Waaye yow di ci topp Pikine, bu Ablaye Wade ñëwee dañ ciy topp ba essence ba. Gis nga mbooloo boobu ñaata at? Xaw ma 50, xaw ma 53. Sunu maam Ablaye Wade daw na ko ci réew mi te moo gën a xarañ te musul saaga. Daw bi ñu doon daw ci réew mi la mag ñi bëgguloon. Moo gën a xarañ Sonko, moo ko xam-xam, waruma leen tëkkalee Ablaye Wade. Mais Sonko, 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 Sonko du dara. Sonko maa ko ëpp xam-xam. Tey jii bu ma sénégalais faloon, barke Rasulaay, Sénégal ñoŋ comme sama mag ji laay def, damay defar ba mu baax, ndax damaa dëkk ci dëkk tubaab yi, damay wujjeeg ñoom, dama leen di woon ñun bokkuñu ci africain colossar yi. Man loolu laay xeexee. Kon damay dem di jëli ci ñoom di indi ci réew mi comme ni président di def. Naan président jël na fii di ko jox tubaab yi, amul. Macron, président Macky Sall mooy magam, di papaam la ko def, papaam.
Mais la mooy la moo tax tamit ñuy bàyyi ba comme ça manifestation bu waree am ñu bañ ko autoriser, bàyyi ba manifestation des ay heure ñu door ko autoriser tamit, Tata Coura tamit?
Xam nga lu tax?
Loolu tamit doy na waar de.
Dañuy bàyyi xel askan gi. Keroog ba ñuy taal kër nit ñi di lakk pneu yi, xale yi di dee, bàyyiwuñu woon xel ci mën nañu génn ba def loolu. Soo toujours li tax ñu leen koy bañ a jox, est-ce que bu ñu leen ko joxee duñu def liñ defoon? Est-ce que duñ ko defaat? Xam nga ku ndóbin rey sa maam, boo séenee lu ñuul daw. Sonko moom la sénégalais yoo war a wax arrêtel marche bi, parce que band yeeg sàcc yi dañ ciy ànd, te buñ ci àndee yaa leen génnee. Ok, il faut que mu arrêté, seet beneen solution. Maa ko dolli boobu xel bu dul marche, parce que ñi ciy ànd, maire bay jaay taabal ca mbedd ma du fa nekk, ñay nekk marché dañuy ragal. Tey fi muy defee nii mitin, ñu bari ubbiwuñu, ñu bari ñu ngi ñaan Yàlla bu ñu lakk seen place yi. Loolu nag moo tax du ñu bëgg a joxe autorisation. Ça fait que journaliste yi ak opposition bi, ñu bari dañuy wax dañ leen a war a jox opposition. What about doomu jàmbur yi dee? Est-ce que dinañu xalaat doomu jàmbur yi tam yi ci nar a gaañu? What about ñi ñu lakk seen
Autorisation boobu mooy indi lakk yooyu, mais duñ leen joxe autorisation, mais dañuy bàyyi ñoom ba jox leen
Waa léegi seen génn boobu ñu génn mortel combat, amuñu autorisation. Sonko moo toog ci saalam ni dootul xeexu saal, dootul réseaux sociaux yi. Suba mortel combat, ñu policiers yi daw nañ buntu këram. Du gis nga mool ba, image boobu du dañ sama bët mukk, mool bi ñu doon police bi ba muy daanu. Yes, xool ngeen boobu violent ci dëkk bi, xale bu am fitu jël mool dóol ko policier muy sedd sa kaw. Bu il faut état jël, mais jël mesure bu metti ci lii, sinon ñun ñëpp la ñuy yàqal. Xoolal ñi am essence yi jënd seen logo Total, jaay la logo wala wa révelo am logo bi lañ moom. Yaa jënd, yow sénégalais bi, yaa jënd sa essence, yaa moom sa place.
Mais dañoo jàpp ne ñoom tubaab yi ñoo ko moom.
Ñu lakk ko Auchan yi nag. Pourtant tubaab mos nga gis Auchan bu tubaab liggéey? Man dama wër fépp, dañ ma ko wax, ma wër Auchan bu nekk, xool, gisuma fa benn tubaab. Ba ay Casamance Xanaa kon defal nañ ko doomu réew mi. Lu tax ñu koy lakk? Pourtant buñ ko lakkee, ñooñu du ñu liggéey lu mat ay un an, ndax dañ koy defaraat. Ñu nekk ci galère, sa doomu réew nga def loolu. Macky Sall la ñuy xeexal nee nañ, wala ñun la ñuy xeexal dëkk bi? Moo tax ma ne xeex sa réew bokkul ak xeex la sa réew. Ñoom dañuy xeex réew mi, te il faut ñu arrêté xeex réew mi, parce que ministre jeunesse bi moroomu Sonko la. Na ko sénégalais bàyyi, ay moroom la ñu. Ah, pour lan may làq sama doom, bañ doomu jàmbur, sama doom saaga, ma làq ko sama ginnaaw ni lu tax sa doom, yow sa doom di saaga sama doom?
Nekkoon di làq sa doom yow.
Déedéet, Sonko njëkk a wax, mu tontu ko. Sénégalais la muy sénégalais. Pape Malick Ndour, salut man, barke Rasulaay, salut man. Démb fii laa tëdd di yuuxu. Pourtant nii laa leen rombee naan waaw waaw, lii laa wax. Sonko nee na ba ma yëngalee APR dañu daw. Sonko sénégalais yi lay waxal di. Lan mooy APR? Sénégalais yi lay waxal. Sonko am ñu ko, waaye yow ñi muy àndal am na ñu leen gën a délinquant ci réew mi. Dañu toogoon noppi, Sonko di menacer sénégalais. Yow boo génnoon léegi sa moroomu jigéen taxaw di la menacer, danga naa mais kii moo ma yab yow mi, kii di sénégalais mooy sénégalais mooy menacer fii doo fi jaar wala lii ngay def. Sonko loolu la bàkk sénégalais yi. Léegi nag xale yu góor yi ñoo dem ba yeewu ni mais kii ñun lay bàkk. Da ngeen a waaf la wax, da ngeen a daw dugg seeni ruqu kaña, yéen waa Bennook APR. Mais génn nañ ci ruqu kaña yi. Démb xale yu góor yi dañu waay yow nee nañ ko tous. Ñooñ samay garab la jow ci reen yi la tous. Non, bu ma amoon doole rek Sénégal am problème. Tous la lañ ko wax Sonko, tous doo def dara, réew mi doo ko taal. Ku nekk sa gox dem fa nga sécurité sa gox. Mars kenn terewu ko, mais marsal dem ba ñëw du mën nga ko. Paa yi di entraînement, ndeysaan, maire yi seen yaram yi sutante bokk ci di entraînement, xale yu góor yi entraînement ñaq tooy xep boot sac au dos. Barke Rasulaay, réew mi nit ñi sawar baax na, mais bu leen yàq.
Ok, merci Tata Coura. Nu ma def nag lu remercier la, bàyyi la.
Xanaa di ñaanalaat réew mi jàmm rek, di ñaan rek ki ko Yàlla teg ci loxoom, muy sama càmmeñ boobu nga xam ni moo ma jox tur boo xam ni su ma dee sax ñu wooye ma ko honorable. Barki yonent bi, bu ma deewoon tey sax ñu ràng ma drapeau national bi. Président Macky Sall, yàlla nga gudd fan ñu fekkee, yàlla na la Yàlla dëgëral te bàyyi laa nag kii nag. Man xam naa jeune nga, mais da yàlla na la Yàlla bàyyi xel mi, ndax bu ko Yàlla bàyyi xel mi dina gis lu bari. Waa sëf yeeg dëggaate yiñ koy def ak nooju yeeg maa yor cumbukaay bi. Di la ñaanal jàmm, di ko ñaanal réew mi, di wax kilifa diine yi nag nu yokk ñaan ci réew mi. Barki dem ba Sëriñ Babacar mu Sëriñ Mansour mu Alaaji Malick mu Sëriñ Babacar mu Maam Abdou Aziz Sy mi ñana ma wax na ñaanal réew mi, ñaan ci réew mi jàmm. Sëñ sunu maam sëñ Mountakha sama soppe dugg na xëlwa pour ñaanal réew mi, te xam naa ne kilifa diine yi ci des yëpp, Maaxi Ñas, sëñ Maaxi Ñas sama fans bi, man audience rek laay ñaan ci yow, ndax dama bëgg a toog ak yow nga ñaanal ma, ndax dafa bokk ci réew mi. Lii tax ma bëgg sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Ba muy nelaw mi ngi ci 80 et quelque wala li ko manqué bariwut, mais da doon wax ak man mu mel ni maa ngi dégg sama morom di wax ak man, di ma indi ci àddina, di ma wonaat yomal xiyaam. Naxuma, tiitaluma, wax ma ay jaasi lañ lay won ak borom gémmiñ yu xar ba fii may tiit. Yooyu waxu la ko, waxu la yooyu, moo tax ma bëgg ko, gëm ko. Bàyyi Moustapha Sy, man moom laa gëm. Xanaa bu ma la ko waxee nga war ko gëm. Sama góor gaa ngi, man moom mooy sama jàngalekat. Waaw, moom gëmul taalibe ci mbedd. Moom affaire ma silwise yooyu Serigne Cheikh Tidiane gëmu ko. Moom dafa bëgg ku silwise. Waaw, man dama ko nuru ci yooyu. Dama bëgg ñiy jàng arxuraan silwise comme xale yi dem école. Set arxuraan bu nekkee sa dënn da ngay lire français sax. Lu tax ñu bàyyi xale bi nekk ci mbedd mi, kii dem école solo? Waaye loolu laa bëgg a xam. Waaye boo ko waxee Matar Axru Zaman, Matar Sarr, message bi moom laa koy jox, mu def poudre, def lipolève, yor kumpida, kooku Yàlla lay waxal. Matar, pardon, barki alxuraanul karim, taalibe seex nga may taalibe seex, taalibe Alaaji Malik la, mais naa fekk rek la def, du wax dëgg. Te am na yu ma xam nag.
Bàyyi tooñ.
Dama ko wax mu woo ma débat, ndax man sama àddina dama tuubal ñetti nit: benn Nigérien, benn Espagnol Ak benn ku dëkk Londres, anglais. Léegi man dama ko bëgg a woo ñu toog. Daf ma xeeb nag, waaye Yàlla xeebu ma. Na ma woo débat. Man dama bëgg mu invité ma, moom oustaz Makhtar Sarr, mu dégg dëgg. Barki Sëriñ Babacar Sy, mu dégg dëgg.
Mais loo jotee ak moom?
Parce que dafa naa fekk du wax dëgg, day tooñ. Dégg nga tooñ bu rëy bi mu fi tooñ Waali. Xam naa lépp, man Amérique laa dëkk, xam naa lépp.
Daa mel ni fan sa Waali nga de, yow mii.
Du ma fan sa Waali, man damaa feccal papay Waali.
Mais ay tey la am 2 ans.
Waali.
Non, yi papaam.
Ndeysaan, sam papa coon, sama mag ja, yal na xippee àjjana.
Da nga doon feccal Papa Thione?
Defal naa ko clip.
Ban clip la?
iPhone ma.
Yaa nga ca.
Maa nga ca biir, seetlu ma ca. Nee naa la man patriote bu mag baa ngi. Laa ilaaha illallah. Coon Sekk, xale yi di ko wax papa Coon, xam na ma, xam na sama artiste Baaba Maal, xam na ko, Ismaïla Lo xam na ko. Waxuma nag sama mag ji, kooku dama ko feccal ba mu jëlee disque d'or bu mag ba, moom Youssou Ndour. Man maa bëgg Youssou, Youssou bëgguma de. Youssou man daf ma bëgg, dama nga ci gis. Est-ce que deful 6 at wala 10 at?
Gëj nga ko gis nii.
Man maa bëgg Youssou, Youssou bëgguma. Mbaye Dieye Faye ak Mbaye Dieye Faye ñoom, man Jibi Mbaye ma bëgg. Mais barke Rasula.
Mi nekk honorable député, fecckat la woon.
Bu mag. Bés boo ma gisee, barke Alxuraanul Karim, ma baara mbay wax naa ko fee.
Ba tey yaa ngi mën nii.
Dama mën a fecc.
Lu tax parfois doo yëngal bu ñuy def inauguration, nga jékki-jékki rek tëb?
Parce que xam nga dañ ma dul bàkk, xale yi la ñuy tëgg léegi neexuma. Man dama mën a fecc, damay fecc temps, dama fekkee jamono Ndey Xadi Ñang. Waa kay, ñoom yooyu ñu def, man damay fecc ay yangaab. Man dama mën a jaxase. Dañ ma jàngal fecc, dama mën a fecc lépp, lépp luy aar culture bu nekk fii ci réew mi mën naa ko fecc. Bu ma la feccalee wango nga jommi. Barki Alxuraanul Karim. Yow man Sénégal xamuñu ma. Macky Sall du fal kangaado, du fal dof, du fal fuu. Américain yi fuu la ñuy wax ku dof. Du ko def, xam na lu mu def. Ma taxawal fi nag sama mbokku artistes yi itam, seen député laa, seen député laa. Di wax nag ministre de la culture, moom sama moom mooy moom Mame Mbaye Niang, nee nañ maay seen député. Ñoom it nee nañu man nee naa ñooy sama ministre. Te ñun dañu war a liggéey. Ñoom bu ñu nekkee ministre de la culture ak ministre tourisme, ku ñu war a liggéeyal ci député yi ko dul man?
C'est vrai.
Ku ñu war a liggéeyal? Man mi maa xam artistes yi, man mi maa leen xam.
Yow mi fecc clip.
Mais boo demoon Blaise Senghor tey, ñi fay fecc genn wàll gi samay paa la ñuy def te xamuñu ma. Li may wax ni artistes yaa ngi may dégg, ñu ci bari man lañ fan.
Mais nan nga gisee feccu léegi?
Dañuy fecc musique te ñun dañ doon fecc art. Ñun dañ nekkoon di jouer ci hôtel yi ak a dem di yóbbu drapeau Sénégal, nekk ay ambassadeur ki ambassadeur di wone drapeau Sénégal. Lii rek lañ doon def. Ñun daaw ñu fecc ay musique. Ba ma bàyyee sax sëy ci seng-seng, ci la ma Youssou Ndour jël.
Macha Allah.
Seng-seng yóbbu ma Amérique.
Dégg nga loolu. Ok, merci beaucoup Tata Coura.
Jërëjëf.
Mais gis nañ photo bi de, yow ak son excellence. Jël nga photo bi.
Yow gisoo?
Jël nga photo bi.
Na jël fas bi ci suñu diggante ni mu ngi xale fas bu lu kontaan na koy def fas.
Lan mooy problème am?
Dafa wax, fas bi dafa wax.
Lan la fas bi wax?
Fas bi dafa wax ni diggante bi na ci ñëpp maandu. Kenn dongo lañ ci xajal, mooy soxna Marème Faye Sall.
Macha Allah.
Xajaluñ ci keneen, mu ngaxal ma nga ne yow jëlal ma loolu gros plan woon ko sénégalais ñu dal. Waaw kay, ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm nag. Maa fi di la ñaanal Yàlla. Yow it yal na la Yàlla may nga yokk ba yëg ko, defal ko info réew mi, ndax li ngay wone temps yi gis naa nga jël sama càmmeñ Pa Omar, moom it di ko nuyu, dafa neex. Di nuyu réew mi yëpp nag, sama fans yëpp, di leen ñaanal jàmm, di leen wax lu ñu ma bëgg rek bëgg naa leen lu ko raw. Jot ma téléphone, xaw ma lu tax. Man daal damay nelaw rek. Man xaw ma, man sama cumbukaay yi daf ma bëgg a réer, xaw ma, damay nelaw rek. Xaw Non, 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 dama sonn, dama sonn.
Affaire yi lay. Ok, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, chers internautes et amis fidèles d'Info Rewmi, gis ngeen loolu lañ leen indiloon tey nag, ñu àndoon ci ak honorable député Coura Macky. Ñu leen di remercier, di leen jaajëfal ba beneen yoon. Merci beaucoup.